واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad. Mbokki jullit yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islaam bi gën a tedd, gën a matale, di assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di leen jaajëfal bu baax ci seen topp gi ngeen di topp seen télévision Daaray Kamil TV. Tey ji nag, incha allahu rabbuna, ñu nama dalal Sëriñ Modou Kara Diop, nekk boroom xam-xam waaye nekk gëstukat, nekk itam jàngalekat. Ñu bëgg a ànd ak moom, incha allahu rabbuna, ci ay tomb yu ama am solo. Kon Cheikh Modou Kara, ñu jox la kàddu gi, incha allahu nga nuyoo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبتوفيقه تتحقق المقاصد وتتنزل الرحمة والبركات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبي الرحمة وإمام الهدى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen site Daaray Kamil TV, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ginnaaw bi nga xamante ne bi sant nañu Cheikh Mouhamadul Muntaxa bi nga xamante ne moom moo fi Serigne Touba, waaye di ñaan di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñu ngi ci bërëb bu tedd bi di Daaray Kamil di sàmm liggéey bi. Ñoom ñëpp tamit ñu ngi leen sant bu baax, waaye di sant tamit ki nga xamante ne bi moom ñuy dalal fii tey, muy Serigne Cheikh Fall. Jotaay bi nag xëy na nu mu ko waxee rek di jotaayu xam-xam. Foofu la ñuy yam ak yéen, di fas yéene ñëw ci question yi nga xamante ne bi fas yéene na ko laaj. Bismillah.
Jërëjëf docteur Cheikh Modou Kara Diop ci nuyoo bu am solo boobu. Tey Serigne Modou Kara, suñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Modou Kara ci am njàngam ak i jaar-jaaram, incha allahu rabbuna, loo ñu ci baaxe su ko defee ñu mën a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi.
Waaw, loolu de xam naa buñ ci ñëw liñ ci gàttal rek, nekkul sax loo xam ne lu yaatu la, waaye ku nekk rek buñ koy gis war nañoo xam moom mooy kan. Ñun nag ñi ngi jànge Kokki lañu gane àdduna, waaye jàng fa li nga xamante ne moom mooy alquran, wattoo ko fa, waaye jàngale fa tamit alquran jamono ya nga xamante ne mokkal nañ ko, boole ko école franco arabe ba dafa jàng ba Yàlla def ñu am fa bac. Waaye ci biir loolu, biir njàng moomu nag, daan nañ def vacances yi jot ñëw fii ci Touba, daan fi sàkku li nga xamante ne bi moom mooy majalis. Jaar nañ ci Serigne As Jaxate fii ci jumaa ji, jàng fa lu jëm ci wàllu luxa, waaye dem fële tamit ci sëñ Mohamed Cissé Madiala, jàng foofu lu jëm ci wàllu naxu, rawatina muqaddimatul Kokki bi nga xamante ne bi moom charawoon na ko, moo taxoon ñu gënoon faa dem. Waaye bañ fa jógee tamit génn nañ réew mi, dem réew mi ñu wax Soudan. Foofu nag fa lañ jànge ba am fa licence, continuer ba am fa maîtrise, waaye tamit continuer tamit ba seen cycle doctorat. Yaakaar naa pare na, xanaa li ci des moom mooy munaqasha ko. Foofu nag lañ fa jàng moom mooy droit lañ fa jàng ci 4 at yu njëkk yi. Yeneen 2 at yi ñu jàng fa lu jëm ci wàllu politique islamique et finance islamique. Yeneen yi tamit yi nga xamante ne mooy cycle doctorat, ñu koy bind tamit ci siyaasa ashariya, muy politique islamique. Loolu daal mooy seen jaar-jaar ci wàllu am njàng. Ñu ñëwee tamit Ñu ngi Yàlla dimbali nañu, ñu ngi jàngale ci université yi. Tàmbali nañu université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne ñu ngi sant kilifa ga ko jiite muy Serigne Mamor. Waaye ginnaaw loolu tamit ñu ñëw fii ci Cheikhul Khadim fa jàngale tamit université bi nga xam ne si Muntaxa taxaw na ci rôle bu rëy rëy, dafay jàngale lu jëm ci wàllu droit muy qanun. Loolu daal xam naa ne bokk na ci seeni activité xam-xam yoo xamante ne bi ñu ngi koy yëngatu ci dëkk bi.
Macha Allah, macha Allah, docteur Cheikh Modou Kara Diop, ci taarif boobu nga def. Kon ci xamle gi rek danañ ci déggee ni macha Allah, kon tey ñi ngi fas yéene nam ma ànd ak boroom xam-xam bu bari ay jaaruwaay, waaye bu gëstu tamit bu yër. Moom mi mooy rais bi nga xamante ni moo jiite markazur riyadat at tadrib wa tawjih wal istishara. Mu nekk benn markaz boo xamante ni dafay yëngu ci wàllu former ay nit ak di leen orienté ci ay orientation yu fasantikoo. Suñ bëggoon a xam markaz boobu te mooy centre boobu, sëñ Modou Kara, centre boobu kañ lañ ko ubbi ak ci lu muy ci kii, maanaam ci lu muy yëngu dëgg-dëgg daal, maanaam markaz bi kañ lañ ko ubbi, maanaam kañ lañ ko tàmbali.
Loolu de xam naa buñ ci bëggee wax, mën nañoo wax ne dafa nekkoon ab bëgg-bëgg. Ginnaaw bi ñu demee réewum Soudan, gis ne culture réew moomu ak réewum Sénégal benn culture la, ñoo bokk ay aada ak yépp ci wàllu daara. Waaye nag xëy na ñoom seen daara ya am na benn nizam boo xam ne, benn organisation boo xam ne fii xaw nañ leen ci raw. Moo tax bañ demee ñuy gëstu ca daara yooyu, buñ jàngiwut ca université ba dem ca daara ya di jàngale, di fa jàngale. Waaye parfois tamit ñu yokk seen xam-xam ca ñoom nañuy jëflante ak xale yaak ya ci aju. Loolu nekkoon ci seen xel jamono jooju. Biñ ñëwee Sénégal tamit daal di taxaw ci ne daara kat am na fuñ ko fekk, waaye fuñ ko fekk nag war nañoo fexe ba mu gën a rafet, ndax ñun seeni waajur wala seeni dale ko ci seeni maam muy Cheikh Makhtar Ndoumbé Diop mi nga xam ne moom moo mooy le fondateur de Kokki muy ci 1725, nga xam ne ku nekk boo déggee Kokki lii alquran la. Ñu ne nag comme dafa amoon ab cër bu rafet ci alquran, cër boobu war nañoo fexe ba tamit ñun ñu bay ci seen waar. Biñ ñëwee fii ci dëkk bi tamit, fii ci Touba, ba commencé liggéey fii, seen xel dem ci ne war nañoo xool naka lañuy liggéey ak daara yi. Ñu dem ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yëgal ko liggéey boobu, mu daanañu ci ñaanal, nañu ñaanal ñu ci nag, dénk ñu nañu li ngeen ci mën a def daal lépp na nekk loo xam ne lu rafet la, te barkeb alquran moom dana leen ca topp. Lépp mu ñaanal ñu nag ba léegi ñu ngi ci liggéey boobu, yaakaar naa toll na ci 2 at. Loolu moom moo tax ñu taxawal loolu nga xamante ne bi moom mooy markazu riyaada lit tadribi wa tawjihi wal istishara. Markaz boobu noonu la tudd. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp ba, ànd ko ki yeneen i boroomi xam-xam yoo xamante ne bi dañ lañuy soxla ci liggéey boobu, ci seeni xel ak seeni liggéey ci liggéey boobu, ba liggéey boobu mën a nekk loo xam ne fi ñu bëgg mu egg fa dana fa egg.
Macha Allah, jërëjëf docteur Cheikh Modou Kara ci leeral yu am solo yooyu. Kon buñ la déggee daal, markaz bi ñu ngi ko sos lu tolloog ci 2 at ci lay tollool, ginnaaw bi ngeen ñëwee ci xalif de général Serigne Mountakha, mu jox leen ci ndigal ngeen sos ko. Wax nga tamit li la tuuse ba tax nga sos markaz bi mooy la nga gis Soudan ci programme njàngale ak nañuy doxalee. Loolu nga bëgg koo yaatal Sénégal, bëgg ko fee tasaare ba mu law law law. Léegi markaz bi Ndax yow rek yaa fa nekk, maanaam yow rek yaa fa nekk leader bi, comme ni mu nekkee markazu Riyada, maanaam comme yow rek yaa fa nekk leader, wala dafa am ñeneen ñoo fa nekkal ñoo xamante ni tey ñoom ñoo ngi lay jàppale ci liggéey bi?
Waaw, markaz bi bëri na ñoo xamante ne bi muy centre bi. Centre CLFCO, centre de leadership pour la formation et consultation et l'orientation. Centre bi bëri na ay leader yoo xamante ne bii ñu ngi ci nekk. Bu ñu waxee leader nag, daanaka mooy arraayit, mooy li ñuy tuddee arruwaat. Li tax ñu tuddee ko loolu nag moom mooy ne ñun dañoo taxaw ci lépp loo xamante ne bii daara da koy soxla wala am njàng da koy soxla, moo xam école. Ñu fexe ba programme yooyu nga xamante ne bii ñoom soxla nañ ko. Programme yooyu ñu wan leen ci aw yoon. Yoon woo xam ne dana gën a gàtt. Waaye dana coono bi dana gën a néew. Waaye tamit dana ëpp ay résultats. Te ña cay génne, buñ ca génnee, nekk day ñoo xamante ne bi ay ñoom ñooy jiite Sénégal. Ndax dañoo bëgg ay leader. Ay leader yoo xamante ne bi ñoom ñooy jiite daara yi, jiite école yi. Leader yooyu nga xam ne si dañ leen formé bañ man li ñu man. Ñoom ëllëg ñu taxaw ay xale ba xale yooyu bu ñu ñëwee nekk ay leader. Ba nga xamante ne bi daara moom du des ginnaaw, waaye am njàng tamit du des ginnaaw ci Sénégal. Ndax li ma koy waxee rek saa yu nekk, ñun mën nañoo yëngatu ci yeneen i domaine. Mën nañoo yëngatu ci politique. Mën naa yëngatu ci économie, mën naa yëngatu ci leneen, ndax lu ñu nekk ci loolu am naa ci diplôme. Mën naa caa liggéey. Te ñu ngi soxla tamit ci liggéey yooyu. Moo xam politiciens yi ci aju, ñu ngi ciy soxla, soxla seen xalaat. Waaye nag ñun domaine bi ñu tànn mooy domaine bii. Bi ñu ko tànnee tamit dañ cee ànd ak ay boroomi xam-xam. Ñoo xamante ne bi ñu ngi ko ànd ak ñun, moo xam Serigne Mouhamed Diop, mi nga xam ne jàngalekat la ci Touba di nekk formateur. Ak ku mel ne Serigne Moustapha Diakhaté. Ñu ngi ko ànd ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne bi ñu ngi ci liggéey bi. Ndax comme ni ma ko waxee rek, liggéey bi man dama ko jiite, waaye du sama liggéey, moom moo ko liggéeyu lislaam la, liggéeyu alquran la. Loo gis lu ne nag dafa am koo xamante ne bi xëy na moom mooy am xalaat bi, am fikra bi. Fikra boobu nag mu génnee ko, ardu ko, exposé ko ci askan wi. Askan wi ñi nga xamante ne bi nag loola kii na leen, convaincre na leen. Ñu ànd, ñu nekk, mu nekk loo xamante ne ñoom ñoo ko war a jëmmal. Loolu la ñuy tuddee fariqul amal. Markaz bi dafa am lu ñuy tuddee fariqul amal, mooy équipe de travail. Équipe de travail boobu saa yu nekk ñu ngi ci terrain bi di liggéey. Bu ñu amee formation ñoom ñoo fay nekk. Bu ñu amee ay orientation li ñu war a liggéey ci diggante si diggante bi ak état bi wala nangam ak nangam, ñoom la ñuy yebal, ñoom ñoo fay nekk di liggéey. Kon bëri na ñoo xamante ne bi ñu ngi ci markaz bi di ci yëngatu, di ci liggéey, waaye nag ànd ak ay boroomi xam-xam yoo xamante ne bi donte na adhéré wuñ ci markaz bi, waaye seeni xam-xam dañ koy soxla. Ne mën nañ cee tudd ko mel ne Sëriñ Moustapha Diop Ndar, dañuy soxla xam-xamam.
Macha Allah.
Ku mel ne Serigne Thiine Abdul Qadir Mbacké, dañuy soxla xam-xamam ci formation yi. Ak sëñ Mourtada ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñi jëflante ak ñun. Waaye tamit ku mel ne Oustaz Tahir Fall nga xamante ne ku jox yi liggéey bi tamit kii la. Dañ ko ciy soxla bu baax a baax a baax, moom ñuy dimbalante ak ñun. Biñ koy sos saa yu nekk daan nañu bëgg a dalal daan nañu bëgg a dalal ci télévision wala ci rajo boobu nga xam ne mooy rajo. Waaye boobu Yàlla dogalu ko. Moom ku miin ci jotaay bii la. Waaw, ci daaray kaamil. Kon daal ci gàttal mën naa wax ne bari na ñoo xam ne bi ñu ngi ci di ci liggéey, ñu soxla seen doole, waaye soxla seen xam-xam, waaye soxla seen lépp nag.
ña nga ci
Waaw, bari na tamit ay boroomi man-man yoo xam ne bi tamit saa yu nekk ñu ngi jàpp di jàpp ci daara yi. Ñu leen ñu orienté tamit naka la ñuy fexee ba gën a jëmmal daara yi.
Centre bi fu mu féete fii ci dëkk bi?
Centre mi corniche daara la.
Corniche daara Jolof.
Corniche daara la nekk. Fa la nekk. Waaye nag membre yi nag ñoom ñu ngi ci Touba fépp. Maanaam koñ boo dem fexe nañ ba installé fa am koo fa xam ne moo ñu fa nekkal. War ñu fa taxawal. Donte nag taxawaay yooyu li ñuy doog a tàmbali la pour fexe ba naka la ñuy gën a élargir, yaatale liggéey bi ba liggéey bi nekk loo xam ne fu ab sëriñ daara nekk rek te mu laaj ab taxawaay boo xam ne war nañ ko mën a taxaw ci ay formation, wala war ko cee mën a taxaw ci ay orientation, ci consultation, ñu mën ko ca taxaw ca nam na nga xamante ne bii noonu la ko soxlaa. Ndax bu dee loolu bu amul mooy ne ñun amaana duñ mën a dem fépp. Fi ñu war a fi ñu bëgg a dem yëpp mënuñu faa dem. Ndax saa yu nekk ñu ngi def ay déplacement. Waaye nag boo amee ay membres yoo xam ne ñu ngi nekk ci Ci gox goxaan yi.
Ci gox yi.
Yaakaar naa liggéey bi dana gën a yemb. Noonu tamit lañ koy taxawale ci ay Louga yu aju. Yaakaar naa formation bi ñu mujj def rek, ñu ngi ko defee Kokki. Nga xam ne seen Moussa Diop Ndar bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu ko doon defal le 26 bi passé, le 26 juin bi passé. Ñu nekkoon Kokki doon fa defal, doon fa taxawal ay formation. Noonu lañ koy taxawale tamit ci yeneen i gox, ci yeneen gox, saa yu ñu gisee ne sëriñ daara ya fa nekk yitte woon nañ liggéey bi.
Kon daal nekkul ni centre bi moom ay nit ñooy déplacé wu chaque jour di ñëw, waaye ay nit ngeen tasaare ci gox yi Tuuba yi, fu ne waaye nekk fa am membre di fa liggéey wala kon noonu la demee daal.
Waaw.
Donte nag base bi moom, donte base bi corniche la, donte base bi seen 16 corniche la, waaye teewut fu ne waaye fu ne da ngeen faa teg jëwriñ, su ko defee muy takk win.
Jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi. Jëwriñ yooyu liñ soxla ci ñoom mooy ñu xam ñoom gox yañ nekk, ñu xam daara ya fa nekk lan lañ bëgg ci seeni taxawaay yoo xam ne markaz bi, centre bi dana ko mën a taxawu foofu. Moo xam ci formation wala yu ci aju. Lu jëm ci wàllu ay kéeti daara ak orientation, orienté leen ba ñu am ay autorisation, ay récépissé yooyu ñu mën nañ ci orienté. Loolu ñoom mooy seen liggéey, mais nekku ñoom ay formateur. Nekkuñu ay formateur, mais ñoom dañuy jox information yi nga xamante ne bi ñun danañ ko soxlaa xam ci daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu, bañ gën leen a mën a taxaw ci formation yooyu. Waaw, waaye teewul ne am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci centre bi di jàng.
Di jàng.
Di jàng si. Am na ñoo xamante ne bii buñ dajaloo fañ nekk, masalan dañoo nekk ci benn quartier, dajaloo fa nekk fa ay sëriñ daara, am benn regroupement bu leen dajale, moo xam xale yi la wala lu ñu ko mën a tuddee. Boobaa ñu centre bi man formateur yi fi nekk mën nañoo déplacé wu dem fekk leen foofu, defal leen formation yooyu. Comme niñ ko defalee ay xaliya fii ci Touba, lu mel ne xaliya Touba Al Azhar Ndaam, defal nañ leen ko lu tolloo 5 mois, 6 mois yoo xam ne doon nañ leen former, ñun ñoo leen doon fekki. Am na ñoo xam ne ñoo ñëw ci centre bi fekk si. Waaye loolu tax ñu def ko rek mooy ne ñun saa yu nekk def déplacement ci deux personnes, trois personnes, mën a dem fekk lu tolloo 50 sëriñ daara, former leen foofu, mooy gën a yomb nga jël 50 sëriñ daara déplacé leen ñu ñëw ci.
Ñu ñëw ci centre.
Ci centre bi, ñaar ñett ñu déplacé moom moo gën. Te am mbir am liggéey nu muy gën a woyofee ci nit ñi rek.
Waaw, ndeysaan.
Dafay tax mu gën a Mu gën a tawfeex, mu gën a jàppale.
mu gën a tawfeex.
Te coono bi, yaakaar naa ne buñ ci ëppale wut, ñoom waruñu ci ëppale.
Ndeysaan.
Waaw, waruñu ci ëppale. Loolu lañ jublu ci liggéey bi.
Ci liggéey, macha Allah. Léegi xam naa ci biir takwin boobu laay desaat ba léegi, maanaam yéen ay sëñ daara rek ngeen di former, wala ndax da ngeen cee boole di former waale ñi nga xamante ni ay kii lañ, ay tullaab lañ, maanaam ñi nga xamante ni tey dañuy jàng, nekk ay élèves, maanaam nekk ay ndongo daara, ndax ñooñ tamit da ngeen leen di former waale, wala yéen sëñ daara yi rek ngeen di takwin?
Yëmul ci sëñ daara yi rek, dañuy takwin maître coranique muy sëñ daara yi, waaye en même temps tamit dañuy takwin ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy élèves yi. Parce que parfois daara soxla dongo ya fa nekk nga xam ne doon nañ jàng te mënuñu tajwid, ñu bëgg ñu former leen ci wàllu tajwid. Parfois ñu dem former leen ci daara ja, fexe ba nga xamante ne bi dañuy rafetal seenum njàng. Waaye yëmul ci loolu, da ngay gis daara yoo xam ne ñoom dañuy jàng alxuraan rek. Boo xoolee Tuubaa gi, am na daara yoo xam ne alxuraan rek lañ doon jàng. Léegi fexe nañ ba ñun ci seen markaz bi ñu fexe ba daara yooyu nga xam ne dañu daan jàng alxuraan rek, ñu dugal fa système franco arabe, nga xam ne alxamis rek ak àjjuma wala àllarba ak alxamis danañ ca tànn lu tollook 6 waxtu wala 4 waxtu yoo xam ne dañuy dem foofu fekk leen fa di leen former ci wàllu franco arabe. Loolu ñu ngi ko commencé def parce que lu tollook un an et demi ñu ngi ci loolu. Te gis nañ ne élèves yooyu nga xam ne, dongo yooyu nga xam ne ñu ngi leen former ci franco arabe, dongo yooyu macha Allah ñoom ñi ngi am résultat yu kawe kawe yoo xam ne sax ñi nekk ci école bi sax amuñ ko, ndax alxuraan bu jiitoo sib dënn wala nga nekk ci bërëb boo xam ne seen bi dañ lay saytu, boobaa pour ñu jël xam-xam daf ko sa bopp, ginnaaw bi nga xam maîtriser nañ yoon woowu, boobaa loolu dafay nekk loo xam ne lu yomb la, lu yomb la. Man de toujours damay wax ne jàng programme la, jàng barnaamij la, programme la. Programme mooy ne man lii laa bëgg a def, lii laay tàmbali, nii laa koy defee, fee laa bëgg a yem, fee laa bëgg a egg. Loolu boo ko xamee, xam fi ngay jaar, ñu jaaral la fa, mar nga ànd ak markaz bi ñu jaaral la fa, jàpp naa ne xale yi mën nañu jàng alquran boole ko franco.
Te 4 waxtu dañuy jàng franco ci semaine bi. Te xale yi la ñuy def ci école ba ci ay at, bu ñu ko defee ci daara ji, ñoom dañuy mokkal alquran, waaye en même temps tamit dañuy amaale diplôme. Loolu tamit ñu ngi koy commencé di ko réussir, te loolu ci ay réussir ñu ko ci maître coranique, mais ci taalibe yi, ci dongo yi, ci élèves yi, ci lañ koy réussir. Am masala ñuy def bac ak ñuy def BFEM, am na ci ñoo xam ne ñu ngi def bac nekk ci école bi wala ñu def BFEM, ñooñu tamit dañuy ñëw parfois ñu defal ay cours de renforcement, cours de renforcement yoo xam ne wan leen technique bi nga xam ne moom lañu war a defee bac. Après bu ñu demee tamit Yàlla mën na leen a dimbali, bac boobu nga xam ne ñu ngi koy sàkk, moo xam ci français la, moo xam ci arabe la, moo xam lu mën a doon, danañ ko def ci arabisant yi, di ko def ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng français. Te loolu ñu ngi ci am ay nataay yoo xam ne yu féete kaw la, parce que ñun dañoo gëm ne xale yi dañ leen war a orienté. Da nga gis xale boo xam ne dafay jàng di sonal boppam, te fa mu war a jaar amaana bu fa jaaroon njàng ma dana gën a yomb, dana ëpp ay résultat. Xale yooyu nag ñun dañ leen ñu orienté ci wan leen fan lañ war a jaar ba résultat bi ñu war a mën a am ëllëg ñoom ñu am ko. Moo tax am na ci parents yoo xam ne seeni xale dañu koy dénk, ñu koy saytu. Nga xam ne boo ñëwee, boo joxee markaz bi sa xale rek, xale boobu ñun ñooy xool daara yi nga xamante ne bi am ay partenaires lañ ak ñun, ñu yóbbu leen ci daara yooyu ba pare di saytu xale yooyu ba xam seen daara yi ñu ngi leen jàngal wala jàngal leen, wala école yi ñu leen yóbbu ndax ña ngi am ay résultats, ndax ña ngi am niveau wala amuñu niveau. Loolu tamit bokk na ci liggéey bi ñu ngi koy def ak yenn ci parents yi nga xamante ne dafa jaar ci ñun, seen inscription jaar ci ñun, ñuy toppatoo seeni xale ba nga xam ne xale boobu buñ koy saytu fa muy jànge ak niveau ba muy am ak condition yam fa nekk, kooku bu demee ba nga xamante ne bi génn na foofu, njàngam mën naa nekk loo xam ne lu am garantie lay doon ba ëllëg mën a am avenir boo xam ne avenir mu ci ayib la. Day am diplôme, day am diplôme. Ci biir loolu masalan am nañ ci ay internat yoo xam ne ñun ñoo ko diriger, ñun centre bi ñoo ko diriger, ñoom ñoo yor programme, ñoo koy superviser, ñoo koy ishraf. Internat yi am na ci yoo xam ne dañoo am franco arabe, nga xam ne xale bi 6 ans lay jàng ci internat bi, waaye ci biir 6 ans yooyu dafay jàngale franco arabe, ci lay mokkal alquran, ci lay am lan, ci lay am CFEE muy certificat. Loolu tamit am na internat yoo xam ne ñoo ko jiite. Naka noonu tamit am na école ECAB, yaa da nga ko dégg. École ECAB boobu tamit centre bi moom moo ko diriger, moom moo ko jiite, mooy saytu liggéey ba. Nga xam ne xale yi mokkal lañu fay jàng 2 at franco arabe am certificat, waaye naka noonu tamit dañuy jàngal yeneen 2 at am BFEM. Te bi ñu am BFEM, français bi ak arabe bi ñaari niveau yëpp ñooy tolloo. Bu amee BFEM boobaa bu ko neexee mu jàng français, bu ko neexee mu jàng arabe. Ñun parce que ñun bi ñuy jàng xëy na jàng bi ñuy jàng arabe lañ gën a mën, waaye bi ñu demee ba nga xamante ne bi génn nañ bitim réew, dañ daan fay seen xaalis di jàng français, di jàng français, di jàng anglais. Ndax man dem na ba nga xam ne anglais sax laa gën a dégg presque ci français, parce que li ma jàng bi may jàng droit maa ngi ko doon jàng ci anglais ak arabe. Waaye loolu li ñu ko may mooy bi ñu génnee dañoo gis ne ah man nga dem foofu arabe, dem foofu di jàng diine wala may jàng ay langue arabe rek, loolu damay tardé. Ndax diine bi may génn fii li ma ci war a jàng jàng naa ko, ma jaar ci ku jaar sëñ As Jaxate, jaar sëñ Siise, jàng ci jaar ci école yi, boo génnee daanaka naar yi li lay dolli bëreetul. Waaye nag loolu nga xam ne ñun gis nañ ne pertoon nañ ko fii, naka la ñuy fexee ba xale yi ñoom bu ñuy jàng, xale yi ñu teg leen ci yoon woo xam ne ñoom ñun foofu ñu jaar ci ay coono ak liñ perte, ñoom duñ fa jaar. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne ñu ngi ko doon def.
Léegi ci kii boobu xale yi moom dañuy fay wala yéen bu ñu ko def saabu donc maanaam yéen déplacement yi ñuy déplacé di dem ci daara jàngal xale di leen former, ñoom loolu dañ ko def gratuit wala xale yi dañuy fay?
Waaw, loolu xëy na fay ba du demewul noonu, waaye ma li ñuy tudde rek ramzi signe lay doon. Mooy faaw nga am loo joxe nag. Ndax nekku na ma sama jëmm ji maa mën lépp.
Ah waaw.
Damay wut ay jàngalekat.
Macha Allah.
Bi may waxee yow nii, am na ñoo xam ne am na koo xam ne dama ko jël bu yàggul. Mi ngi doon jàng université Cheikh Anta Diop. Ma doon jàng lu jëm ci wàllu gestion. Gestion lay jàng foofu, muy idaara. Dama ko jël pour mu ñëw di ñu jàppale. Di ñu jàppale ci liggéey bi, ci lépp loo xam ne bii xëy na soxla nañ ko. Kooku danga koy fay. Am na ci ñeneen ñoo xam ne bu ñuy liggéey yoo tamit yaa dañuy déplacé, da nga leen Da nga leen jox dara.
jox dara.
Donte la nga leen jox sax demewul noonu. Waaye faaw nag nga teg ci seen loxo dara. Bu ko defee daara yooyu nga xamante ni ñu ngi liggéey ak ñoom. Ñoom tamit faaw ñu am loo xam ne bi tamit dañ koy joxe. Ngir ñooñu mën a am ci loo xam ne bi Moom la ci lañuy faje seeni soxla. Parce que loolu mënta ñàkk. Waaye nag loolu nag, liggéey boobu, saa yu nekk moo wax ma ne ñun liggéeyaluñ daara yi, Sénégal lañuy liggéeyal.
Macha Allah.
Mooy ne ministère de l'éducation, ministère de formation professionnelle, bëri na fi ñuy jël seen alal di ko fa dugal. Te am na ñoo xamante ne bii saa yu nekk ñoom ñu ngi jaayante ngir réew mi baax. Loolu ñu koy def ci seen propre moyen, di ko def ci seen i bëgg-bëgg ak seen i man-man. Ñoom jàpp naa ne ñoom ñoo war a taxaw ci liggéey yu mel nii. Liggéey yooyu nekk loo xam ne dafay jëm ci kanam. Au lieu que daara ji di fay ba mu koy gàllankoor, wala mu dem ba nga xam ne mënatu ko, programme ba di arrêté, donte loolu amu ci, waaye mën na cee am. Programme boobu di arrêté, mooy ministère de l'éducation moo war a xam ne réew mi buy baax ci ndaw ñi lay baax. Xam nga boo xoolee réew yi nga xam ne avancé nañ yëpp, réew yooyu nekkuñ di tabax li nga xamante ne bi moom mooy di def ay assainissement wala déedéet. Budget, seen budget réew li ci ëpp nañ koy jëmee ci ndaw ñi. Li ñuy tuddee al mashru' al insani moo gën a kawe fuuf al mashru' al watani. Moo tax ñu parfois ñuy jaawale li ñuy tuddee renaissance ak développement. Développement mën naa nekk, mën ngaa développer réew mi ci tëli yu baax, dëkkuwaay yu baax, yëpp baax, lekk yu baax, lépp baax. Waaye nag li ñuy tuddee renaissance moom da ngay fexe ba xalaat yi baax. Ndax boo defaroon réew mi te ndaw ñi yaroo leen ci éducation boo xam ne ëllëg danañ mën a saytu réew mi tamit, li nga defaroon dañ koy yàq rek, dañ koy toj. Moo tax nag loolu ñoom ñoo ci war a gën a Ñoom état ñoo war a gën a jàppale markaz bi ginnaaw bi mu amee ay documents yi ko war.
Ñoom état.
Ginnaaw bi mu amee loolu, ñoom ñoo war a taxaw jàppale état, jàppale markaz bi ba liggéey yi muy def daa mu gën a woyof ci daara yi, waaye gën a woyof ci nit ñi. Loolu daal moo ci ëpp solo.
Comme que def ngeen ay jéego ba lëkk, ndax def ngeen ay jéego ba lëkkale kook état ba nga xamante ni daal état dina ci mën a dugal loxoom. Xam nga état moom ñaare fu muy dugal loxoom rek lu ci ëpp da koy xam ñaare. Ndax yéen nga def ay pexe wala ba bu bokk ci moomeelu état wa pas moomeelu état sax, waaye ba état am ci benn wàll.
Waaw, xam nga réew mi dafa am nu mu bindoo. Lépp looy def te àndut politique, ñaare seen état yi fi nekkoon danañ xam ne li ngay def baax na, danañ ko assister, danañ def lépp. Waaye boo buñ la politique loo, buñ la fekkee ne dañoo bëgg nga politique ak moom, ñoom politique rek, amaana mën nañ laa bañ a jàppale. Waaye ñoom xam nañ ko. Xam nañ ko bu baax a baax.
Ah, macha Allah.
Waaye état bi nga xam ne moom moo fi nekk tamit, ñoom tamit xam nañ ko, xam nañ li nga xamante ni moom la ñuy def. Te am naa yaakaar ci ne ñoom mën nañ cee dugal seen loxo, mën nañ cee jàpp, ndax daara yi seen taxawaay du ca ñàkk, incha Allah.
Ci biir tawjiix boobu, maanaam sëñ daara bi moom da ngeen koy taw, day am kii, maanaam day amaale, maanaam da ngeen koy former ba mu am diplôme arabe ak diplôme français wala.
Sëñ daara bi dafa am ci ay formation yu ñu koy formé. Danañ ko formé ci wàllu tajwid, danañ ko formé ci ilmu nafsi tarbawi, danañ ko formé ci turuqu tahfiz wa tadris, danañ ko formé ci idaratul madaris al qur'aniya, danañ ko formé tamit ci fannu tawaasul al faal ak idaratul waqt. Yi ay formation la yoo xam ne daara bu nekk da koy soxla: naka nga yar, naka la njàng mi di gën a sete, naka la ñuy yare xale bi ba doog a fitnaal, naka la ñuy gestionner daara, naka noonu tamit ban yoon la ñuy jaar, ban méthode la ñuy jaar ba li ngay jàngal xale bi mu gën koo gaaw a mokkal ci diir boo xam ne seen bii diir bu gàtt la.
Macha Allah.
Loolu dañ la ci former. Waaye dañ la former tamit sa waxtu yi, naka nga koy gérer ba nga xam ne seen bi doo jël xale bi, doo jël waxtoom yëpp. Waaye yow tamit sa waxtu yëpp tamit doo ko jël rek daf ko ci xale bi. Loolu tamit dana mooy idaaratul waqt. Waaye fanu tawaasul, naka ngay jëflanteeg parents yi, naka ngay jëflanteeg xale yi, naka tamit ngay jëflanteeg daara ji, jëmmi daara ji, waaye naka ngay jëflanteeg bii ab yi nga xamante ne bii fa nga nekk, mooy environnement bi nga xam ne fa nga nekk Muy fa ngay dund, naka ngay jëflanteeg ñoom ba ku nekk xam ne moom kat dafa am cër boo xam ne am na ko ci réew mi, te cër boobu bu ca taxawee mooy réew mi dana wax.
dund.
Yi formation yii la mooy yi nga xam ne danañ ko faral di former seen daara yi. Waaye tamit formation langue arabe, ñoom parfois ñu xaw ñu soxla ko, ay individus yoo xam ne ñëw: "Ah, yow ñu ko dañoo bëgg a def formation langue arabe wala dañoo bëgg a def formation langue français." Boobaa tamit ñoom Formation boobu dañ leen koy defal bañ mën a am bac.
Ah, macha Allah.
Mën leen ko defal ba nga xamante ne bi ñoom dañuy dem am niveau bac, dem participer. Am bac, waaw.
Loolu même ci arabe bi tamit.
Ci arab bi, loolu ci arab bi lañ koy def, ci arab bi lañ koy def. Mooy ñi nga xamante ne dañu bëgg am bacu arab, nga xamante ne bi dañ leen ñu former ci wàllu arab, bañ mën a def, bañ am niveau bac boobu, dem mën a dem participer def ma Waaw, français bi nag moom li ñu ciy formé mooy pour nga am niveau, pour nga mën a wax français, mën ko làkk.
Ak ci français beeg yëpp. Waaw, waaye doo ci am diplôme.
Waaw, dañ la jox diplôme ci centre bi, diplôme centre bi lay doon.
Mais du diplôme kii.
État.
Ah, du moom.
Du diplôme état, mais diplôme bi ñu joxe, diplôme bi ñu lay jox, diplôme formation la, formation professionnelle, diplôme boo xamante ne bi état nangu na ko, parce que centre bi avant ñu koy taxawal dañoo fexe ba am seeni kii, seeni papier, seeni document yoo xam ne document administratif la. Ba tey loolu mooy mën a tax état fullaal liggéey bi, jox liggéey bi yitte, parce que lépp looy def boo informel rek, état bi du la xam, mais boo formel boobaa état bi da lay xam.
Waaw, état de moom day bëgg ñaare di gis. Maanaam nga def ay résultats. Maanaam yéen par exemple, ndax xam nga nombre sëñ daara yi ngeen formé ban am diplôme ci wàll yi ngay wax nii, nombre bi ndax xam nga ko?
Waaw, bu dee suñ daara yi nga xam ne jot nañ leen formé, yooyu moom bari nañ, ndax jafagoon nañ lu tolloog cinq formation yoo xam ne organisé nañ ko, te bu ci nekk rek presque sëñ daara yi ñu ca doon formé ëpp nañ 54 sëriñ daara.
Macha Allah.
Kon daal ci gàttal jàpp naa ne lu tolloog 245 yoo xamante ne bi jàpp nañ ne ñoom am nañ ci ay diplôme, parce que tamit formation bi parfois ñi ci participer danañ bëri. Man ngaa def formation lu tolloog 90 personnes participer ci, waaye buñ ci participer tamit diplôme bi doo ko jox n'importe qui. Diplôme bi ki nga xam ne moom daan na assister, daan na teew, waaye daan teewlu, daan bàyyi xel, kooku ngay jox diplôme parce que moo ko mérité. Waaw, boo paree, boo ko joxee diplôme ba pare tamit am nga droit de suivi. Mooy ne ñun li ñuy wax, bu ñu la defalee formation ba jox la diplôme, boobaa tamit man pratique bi tamit sa daara mën nañ cee ànd ak yow jàppale la ba daara yooyu nañ koy gérer rek, da ngay kii xale yëpp ñu mën la cee jàppale. Loolu nag ñi koy am day nekk ñoo xam ne ñu néew la ñu doon, parce que nit ñi mën nañoo participer dox lu tolloog 2 weer daal di commencé nag bàyyeeku. Bu ko defee nag yow bu waa diplôme yooyu doo ci am. Ñu mel ne comme li ma lay wax ci formation bi nga xam ne doon nañu ko amal ci Mbusoobe, muy xale yetu Mbusoobe, daanaka formé nañ fa ay sëriñ daara yoo xam ne sëriñ daara yi limu lañ, yoo xamante ne bi le 11 juillet war nañ leen jox seeni.
Ci 11 juillet boobu sax xam naa ci la ñuy ñëw. Incha Allah, ci 11 juillet boobu kii bi lan la hadaf bi?
Waaw, le 11 juillet boobu hadaf bi mooy sargal sëriñ daara yi nga xam ne defal nañ leen formation ci durant 5 mois yoo xamante ne bi ñu ngi doon nekk ak ñoom alxamis bu nekk 8 heures ba 1 heure, ñu koy nekk ak ñoom 5 mois depuis janvier ba presque juin bi ñoom lañ nekkaloon, doon leen formé ci rupture boobu. Ginnaaw bi nga xamante ne formé nañ leen ba pare nag, léegi nag faaw ñu sargal leen, jox leen, def organiser journée remise de diplôme, jox leen seeni diplôme. Bu ko defee ñoom ñu mën a xam ne lii kat ñoom lu ñu mérito la. Waaye nag loolu nag nga xamante ni sargal boobu nag ku nekk da cee war a dugal loxoom, gën a encourager sëriñ daara ñu gën a bëgg formation yi.
Nga xamante ne loolu mooy jubluwaay bi daal.
Mooy jubluwaay.
Kon yéen ci 5 weer yi ci ngeen di kiyee, maanaam ci 5 weer yi ci ngeen di former sëñ daara bi ba mu taxaw. Su fekkoon tamit si sëñ daara boo xamante ni peut-être daa mel ni man xaw a des ci wàllu tajwid wala ci wàllu maxaarij, maanaam ci 5 weer ngeen ko takk.
De formation nag moom daanaka dafa am boo xam ne mën naa ne courte formation mooy boo xam ne bu gàtt lay doon, am boo xam ne bu gudd lay doon. Mooy ça dépend ci volonté maître coranique yi, sëriñ daara yi, parce que ki nga xam ne dafa ñëw moom bëgg a def, bëgg ci am benn xalfiya rek, bëgg ci am benn xam-xam bu néew, kooku mën nga ko former lu tolloog ay 5 jours, comme formation bi ñu doon def Kokki fan yi le 26 boobu, parce que ñu ngi ko def 3 jours lañ ko def. Formation bi ñu def ko 5 mois. Am na formation yu ko jiitu yoo xam ne bi ñu doon def daaw ci vacances yi ci excellence, école excellence bu Sëñ Fallu bu sa fee ca garage Daaru, def nañ ko 3 mois. Yooyu yëpp dañuy wute, waaye nag bu ci gën a diiree rek ci sëriñ daara bi di ëppee.
Di ëpp connaissance, di ëpp xam-xam, parce que da nga gis suñu daara boo xam ne day bokk ci formation mu jeex, bu ne bokkaat ci beneen formation mu jeex, mu bokkaat ci beneen formation, nga xam ne day répéter rek, day répéter formation, di ko répéter. Te malgré que formation dafa war a am ay niveau, dafa war am niveau bu njëkk, am niveau ñaareel, am niveau ñetteel. Ñu koy tudde mustawal ibtidaay, niveau primaire, niveau al mutawassit ak niveau intermédiaire, ak niveau boo xam ne al niveau ala al mutaqaddim, mooy niveau avancé. Ñetti niveau yi ci la nit mën a jaare ci formation ba am xam-xam bi nga xam ne si moom la soxla. Loolu nag xëy na danañ ci waaj beneen méthode boo xam ne moom sëñ daara bu ci bokk, bu cay génn, lépp la aju ci ulumul Quran dana ko xam. Ulumul Quran yi ci aju nag daa bëri, tajwid ak tafsir ak yooyu yëpp dana ko xam. Waaye naka noonu tamit dana amaale tamit formation yi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu ilmu nafs, idaara ak yooyu. Dana amaale tamit ci biir formation bi amaale ci français, maanaam buy génn dana xaw bu déggul français bi dana ci mën am lu mu taqale. Waaye naka noonu tamit dana déggaale langue arabe, nga xam ne lépp loolu formation boobu ñu ngi koy wàcc, tudde ko diplôme al académie. Ah naam, al académie, nga xam ne sëriñ daara bi dañ koy former ci wàllu académique. Loolu nag formation boobu nag danañ bëgg incha Allah mu diire lu tolloog ci 2 at, 2 at, nga xam ne boobaa sëriñ daara dafay am ay téere yoo xam ne da koy jàng ba bu ca génnee moom boobaa du soxlawaat bokkaat ci beneen formation, waaye day mujj nekk formateur, day mujj nekk formateur. Waaw, loolu ñu ngi koy lancé, te danañ ko lancé incha Allah ci le 11 juillet bi danañ ko lancé. Bu ko defee ñi ci bëgg a participer incha Allah, loolu moom mooy ëpp njëriñ.
Koy jërëjëf docteur Serigne Modou Kara ci leeral yu am solo yooyu. Kon mbokki jullit yi nga xamante ni ñoo ngi doon mutaabaa jotaay bi, ngeen déggee ko noonu, xamee ko noonu rek, te bàyyi ko xel, rawatina sëñ daara yi, ndax daanaka li nga fi développé yëpp lu ci ëpp day jëm ci mbirum sëñ daara bi ak ndongo daara bi rek. Moo tax sëñ daara yi nga xamante ni ñoo ngi topp télévision bi nañ xam ni lii seen yëf la, ba bu 11 juillet boobee ñu jéem caa teew, bàyyi xel ña nga xamante ni ñoo am mustawa ba tax nañ ñu leen di jox shahada. Kon sëñ Modou, fi ñu war a yëkkatee jotaay bi daanaka jot na, ñu bàyyi la ak sa kàddu gu mujj nga développé ak looy dénk ñi nga xamante ni ñooy mudarrisun yi ak ñi nga xamante ni ñooy tullaab yi.
Xam naa kàddu gu mujj de dañ koy jëmale rek ci ay cant yoo xamante ne danañ ko amal ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi di Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy taxawu ci liggéey yi nga xam ne liggéeyu xam-xam la. Ñooñu ba ñu tuddee sëñ Bachir Abdul Qadir, tudd ca Cheikh Ahmadul Badawi, tudd ca Serigne Xabbaan mi nga xam ne li ñuy def lépp ci daara yi ci ndigalam lañ koy defe. Ñii daal boo ñu tuddee daanaka mën nañoo wax ne mën nañoo yóbbaale mboolem kilifa yépp. Waaye tamit di sant bu baax nag mboolem sëriñu daara yi, ndax wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na lool ci dëkk bi, ci rawatina ci bëgg changement, waaye bëgg yokk liggéey bi. Kon ñoom am nañ ci taxawaay yu rëy rëy rëy. Taxawaay yooyu nag dañuy wax rek mboolem kilifa yi fi nekk ñu gën leen a jàppale, xam ne ñoom ñu ngi ci yoon wi. Te Serigne Touba yaakaar naa ne la Alquran moo nekkoon léppam, waaye léppam tamit da ko joxoon Alquran, waaye joxoon ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon delluwaay boobu tey jàpp naa ne ku ci nekk rek di ci yëngatu rek, booba am nga ngërmane goo xamante ne bi ngërmane sëriñ bi la, waaye am nga ngërmane Cheikh Mouhamadou Mountakha, am nga ngërmane kilifa yëpp. Loolu daal tax na moom ku ci nekk war a gën a yokk góorgóorlu, waaye tamit di ñaax bu baax tamit mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàng, muy élèves yi ak donga yi ak taalibe yi, ñoom ñëpp ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne liñ nekk mooy li nga xamante ne bi mënta ñàkk. Loolu la Yàlla bëgg, loolu la yonent bi bëgg, loolu la sëriñ su baax si bëgg. Waaye foofu tamit moom mooy jubluwaay bi nga xamante ne bi moom la réewum Sénégal gën a tàmm, muy jàng. Ndax ndaw moom bu jàngul rek amul leen loo xamante ne bi moom moo koy def, moom la war a def. Ndax Sëriñ Tuubaa junj nañu ko ne waxambaane yi bu ngeen bañ a gàcce mooy na ngeen jiital xam-xam ci liggéey. Yaa ayyuha shubbaanu in xiftumul xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Kon te loolu yaakaar naa dëkk bi mi ngi ciy bay waar woo xam ne si ni waaru mat sëkk la.
Li ci des mi mooy ñi nga xamante ne bi ñoom lañ bokkal liggéey bi di ci liggéey, ñu nekk ci markaz bi, ñu ànd ko ñoom tamit ñu ngi leen amal cant goo xam ne cant gu amul fu mu yem la, ndax saa yu nekk ñu ngi ci jaayante, di ci def seen doole, di ci def seen xam-xam, di ci def lépp. Waaye di sant mboolem ñi nga xamante ne bi tamit ay borom yi man-man lañ. Ñooñu nag boo leen tuddee ci réew mi mën naa nekk loo xam ne lu bëree bëri, ñoom tamit ñu ngi leen ñuy sant bu baax a baax a baax, ndax bëri na ci ay liggéey yoo xam ne ñu ngi koy liggéey te ñoom ñu ngi ciy ànd ak ñun di ñu ci jàppale, ñoom tamit ñu ngi leen ñuy sant. Waaye daal xam naa daal cant gi daal moom mën naa wax ne cantuk Sénégal gi yëpp la. Waaye bu ñu santee le président de la République muy Bassirou Diomaye Faye, di sant ki nga xamante ne bi moom mooy Sonko muy le premier ministre, di sant ministre de l'éducation, di sant ministre de formation professionnelle, te ñu xam ne liggéey yi ñuy liggéey ci Touba, moo xam markazu Riyada wala markazu Iqra wala markazu wala Touba Ca Kanam wala mboolem ñooy kuréel yooyu yëpp, li ñuy def réew mi lañ koy defal, te ñoom dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax, gën leen jàppale, gën leen accompagner. Bu ko defee, parce que réew mi kenn du ko changé, ñaar du ko changé. Réew mi dañuy wax ne Sénégal ab loxo la, loxo la boo xam ne dafa dajale ay baaraam yu bëree bëri, te baaraam yi dañoo wuute, ku nekk rek baaraam bu nekk am na njariñ. Naka noonu tamit nit ñi tamit, Sénégal tamit dafa dajale ay nit yu wuute wuute, te ku nekk la muy liggéey am na njariñ. Loolu bu ñu ko ci jàppalee rek, am naa yaakaar ci réew mi fii ay at incha Allah dana am beneen coppiku goo xamante ne bi dana ci am. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di sant bu baax waa Daaray Kaamil, di sant ñi nga xam ne ñoo fi nekk di fi taxawee liggéey yu am solo yëpp, bàyyiwuñ kenn. Loolu daal moo nekkoon suñu kàddu yu mujj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Docteur Cheikh Modou Kara, kontaan nañ trop macha Allah ci teewaay bi ak ci leeral yu am solo yi nga xamante ni leeral nga ko mu jëm ci centre bi ak formation yu am solo yi nga xamante ni mi ngi koy def jëmale ko ci sëñ daara yi ak ndongo daara yi. Kon sëñ daara yi ñi ngi leen di delluwaat di leen soññ encore, lii seen yëf la. Xam naa jombul ni buñ ko toppee, buñ seetaanee daara ji, du ñàkk yeneen i sëñ daara incha allahu dinañ ñëw daa ci adhéré wu incha allahu rabbuna, ndax markaz la bu am solo wax dëgg Yàlla, te lii daa war a yaatu, rawatina ci dëkkub Serigne Touba bii, dëkk bi nga xamante ni wax nga ko sànq, la taxoon mu sos ko du dara lu dul at-ta'allum wa at-ta'lim. Ay gis ni ca bayitam ba sax, bayitam bi daj fépp, waccaxlu dë ban maskana ta'allum. Kon bo Serigne Touba amee ñu mel ni yéen nekk ay taalibeem, ñëw bëgg a yaatal xam-xam boobu, loolu duñ leen def lu dul di leen ci jaajëfal ak di leen ci sargal, di ci fas yéene ànd ak yéen nag incha allahu rabbuna. Di am mbégte bu baax encore une fois ak kontaante ci sa teewaay fii, di leen jox dig daje yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi mutaabaa, yéen a ngi topp seen jataay bii di Daaray Kamil TV. Wéy leen di ànd ak ñun ci alxames bu jot ci seen émission bii di jotaayu daara yi, ñu ci fas yéene ànd ak ay sëñ daara yu nekk ci biir dëkk bi ak ci biti dëkk bi, ñuy waxtaane jafe-jafe daara ak résultat yi nga xamante ni daara mi ngi koy def, ay injaazaat yi yëpp. Su ko defee incha allahu rabbuna ñoo ngi leen di jox dig daje, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.